Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Le footwork dafa am solo. Alboury dafa war a comprendre ne bis bu ñu waxee ne pied point, c'est des points yoo xam ne ni dafa war a compter ci ring. Ça veut dire que yow bu fekkee ne da ngay contrôler milieu ring, normalement munoo contrôler milieu ring te doo génne loxo, doo génne tànk. Alboury dafa yaakaar ne mi ngi ci làmb ji. Alboury bëriwut. Alboury mbër la boo xam ne ni il est ça manque de caractère. Gis nga, un homme, si tu veux être un champion, il faut avoir un caractère, il faut savoir mettre les points sur les i. Adversaire am da koo gagné ci lan? Point. Low kick yooyu muy dugal ci biir, high kick yu muy dóor, double jab bi muy dugal, punch bi muy laal, loolu moom moo ko may affaire yi continuer. Alboury manque conditioning da koo amee. C'est que Alboury moo amul caractère. Man fi mu toll nii, pour wax ci Alboury sax c'est un problème, parce que combat bi dama ko xool ruus. Li mu ruusee, xam nga moom mooy lan? Góor newul ni boo amee combat wax rek ngay def. Wax ji na koy bàyyi te entraîné ci. Yow mënoo toll ni ñamala, war a am doole ni King Kong, war a dem defi coordination, defi yoga, am flexibilité. Dara Alboury wax rek lay def. Na bàyyi wax ji te am fulla ak fayda, bàyyi caaxaanam gi. Xaalisam mi ngi ci mbir mi. Waaye nag fii ak nag gindiwut comédien bi, comédie bi nii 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 nii, barki Yàlla du gëj ci defet yi. Ñu continuer.
Kon da nga bëgg a wax ni fulla ji moo des ci MMA bi muy def nii, fulla ji.
Non, waxuma la fulla ci lépp, même ci làmb sax fullaa ko manqué. C'est que Alboury, il est trop comique pour rien du tout.
Ah, na wàññi comédie bi quoi, mais comédie la ko gars yi gën a bëggee tamit quoi.
Moom laa wax, Sénégal ñooy fekk dof bu dof ba pare ñu bëgg ko gën a dof loxo. Dof boo ko fekkee mu dof, da nga koy wérloo, xamal na ko lii sa njëriñ da cee ne. Amul personnalité.
Ba pare man gis naa ne dama gis ni wax nga benn côté, dama gis ni adversaire am dafa mel ni dafa dem ba xaw ko yab. Gis naa ba combat bi di waaj a jeex, mu koy action yooyu noonu mu koy def ci biir géew bi, xaw na gis nga ko. Di ko jéem a
Maanaam déggoo Alboury amul personnalité. Alboury xamut boppam. Alboury, man je pense que c'est un gars boo xam ne depuis bi mu daanoo ci làmbam ji, défaite boobu noonu ba tey, pour man Alboury vit dans la dépression actuellement. Comédie bi sax da koy forcer léegi.
Man na sa naa
Waaw, na defaraat boppam, na toogaat xoolaat boppam ci miroir, xam ni échec ci lay nit di jotee succès, échec ci la ñuy jàngee aduna, échec ci la ñuy devenir nit ki bëgg a doon dans le futur. Alboury na bàyyi caaxaan. Jàmbaar Alboury góor waru ko duma. Boo bëggee dégg dëgg, nañ paas.
Gars yi, tapote leen écran bi en attendant. Mais
Bakary, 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 doguma la sax, mais waaw.
Yes, tëjal sa micro rek. Live da nga koy enregistré quoi, moo tax maa ngi ñëw ci yow léegi. Kii pour beneen aspect bi mooy ba léegi ñëw ci Alboury, mais tey état de forme Alboury doy na la tey ci combat bi tey à Yalmin bi?
Réalité bi, boo bëggee dégg dëgg, Alboury état de forme du mës a baax fii ak Alboury respecté wut lu mu war a lekk ak lu mu war a entraîner. Alboury, c'est pas une personne qui est régulière dans les entraînements. Alboury, même bu ñu ko demal tëddi, il ne dort pas assez. Dañuy jaaware nag prendre la masse ak manque de sommeil, trouble de sommeil. Moo tax ma ne la Alboury dégage des signes de dépression. Dama la koy waxaat, entourage am ñoo ko war a mën a jàppale. Xam nga, des fois signe de dépression yi day aj sa niveau ba nga yaakaar ne da ngay excité wu bëgg a def lépp en même temps, tout au coup. Kon réalité bi mooy Alboury, entourage am ñoo ko war a mën a jàppale. Mais boo bëggee dégg dëgg, bu fekkee ne bëgg naa tekk ci MMA bi, faw mu am personnalité, am caractère, wàññi wax ci, entraîner, focus ci li muy lekk, di noppalu, di tëdd, di nelaw, di yeew. C'est ça un champion, c'est ça un champion.
Si loolu moom Alboury xam naa dina ko dégg, parce que conseil bu am solo la boo xam ne tey da koy dimbali ci MMA la nekk. Mais coach Bakary, ba léegi pare kon Alboury tey ni mu xeexee tey, stratégie bi mu andi, ndax bii la waroon andi?
Waaye Alboury mënul beneen xeex à part bii bi muy def ci làmb ji, moom lay def fii. Boo bëggee dégg dëgg, la différence rek mooy amutoon corps bi, te fii MMA amul ay corps. Boo ma koree damay bëre ak yow, dañuy daanu, dañuy jëm ci suuf.
Mais man lu ma jaaxal, dama gis arbitre dafa sifflé, Alboury ñëw rek attaqué waa ji. Te man lii dama ne lii xam nga man miinuma MMA. Te trois round la. Ma ne Alboury, mais la moo tax muy dal ci kaw waa ji te xamul ni yeneen round mi ngi fi?
Jàmbaar, loolu yebbeeku la, loolooy ñàkk xam-xam tout simplement, bu la ci kenn nax. Ñàkk xam-xam.
Kon loolu C'est la faute à qui? Faute bi ci moom la wala ci ñi ko yor la wala lan la?
Coach bi dinaa la ko wax. Xam nga Matar Lo mooy seen coach de Mantis. Matar Lo, c'est un champion exceptionnel au Canada. Matar Lo, il était dans la même ligue que moi. Matar Lo était champion Muay Thai au Canada, bu leen fàtte. Mais parce que est-ce que Alboury def na li ko Matar Lo sant de Mantis? Est-ce que man damaa xam Matar Lo comme sama baaraamu loxo yi ba jàmbaar. Matar Lo yóbbu nañ ko fépp. Ottawa, Toronto, fu ne dem na fa compétir di gagner ay championnat. Dama la koy waxaat léegi.
Ah, mooy entraîneur.
Non, xëy na sénégalais yi xamuñu ko. Bu fekkee ne Matar Lo mooy entraîneur am de Mantis, dama yor gym bi côté kër ñoom Moustapha Gueye. Barki salaatul alal nabi laa la wax, moom moo yor Ada Fass. Mais dama lay wax ne la, c'est un champion Matar Lo, dama la koy waxaat léegi. Mais ndax Alboury def na luñ ko sant? Xam nga tamit des fois am na combattant yoo xam ne nii mën nga leen a digal préparer leen, mais dugg ci ring bi rek dañuy fàtte.
Ok.
Bu duggee rek dañuy fàtte. Matar Lo, dama la koy waxaat, Matar Lo c'est un champion des champions, frère. Sénégalais yi xamuñu ko nag, xamuñu ko de.
Man de xaw ma ko, man MMA xam nga miinu ma ko, moo tax mënu ma cee xuus. Moo tax yow yan nit ñi tey yaa ñu war a expliquer lépp ci MMA ñu xam. Waaw Matar, waaw.
Matar Lo, c'est un champion. Mais MMA dama lay wax ay point la. Gis nga jàpp nit daane ko, point la. Back kick gis suñu bëri doo gis ñu def back kick, mooy wéqu tànk boobu ngay tourner. Duñ def high kick suñu booy, duñ def ay low kick, duñ def maanaam lépp loo xam ne da lay yokk ay point pour nga gagner round, parce que round bu ne da ngaa war a gagner. Ci point war a gagner round.
Ok, round bu nekk rek da nga war a gagner.
Oui, round bu nekk dafay laaj peut-être, comme bu fekkee ne kickboxing, round bu ne dana laaj peut-être 25 coups de poing, 25 coups de pied. Ça dépend ci organisation bi.
Ok.
Waaw.
Mais tey Alboury tamit, est-ce que coffre bi tamit desul cardio bi?
Jàmbaar, loolu wax na ko léegi. Alboury bi bu ci tardé, Alboury na dem entraîné waat à zéro. Dama la koy wax léegi. Li muy nit ñi du ci gagné kenn. Te bu leen wax, bu leen fàtte nag, gars yi ñu doon xeexal bas niveau la de, du haut niveau de.
Ba li nga wax.
Bah oui, c'est bas niveau. Waa yow, ça va, t'es sérieux? C'est un bas niveau ça.
Non yàlla, non yàlla, man ba ma gisee Alboury ki mu doon xeexal ba mu simee ko.
Jàmbaar, non.
Ma gis kanam bi, xool dóor bi ci dagg-dagg bi, ma ne Alboury ah am na combat.
Déglu ma, aspect physique man gis nga Tafsir si physique am bi.
Waaw.
Kon jeex na. Aspect physique dëkk bu ne mën nga am aspect physique bu baax, c'est pas un problème. Mais dama lay wax ne la bas niveau la Alboury doon xeex. Déjà poids bi c'était pas normal, parce que waajooju pesé wut li arbitre di pesé boo dee xool. Yaa ngi comprendre?
Mais la ma tax waa ji ñu doon xeexal, dama gis ni du nangu Alboury jàpp ko. Day def déplacement rek.
Mais c'est normal parce que Alboury mbër la. Waaju du mbër, c'est un gars de Muay Thai, c'est un gars de kickboxing.
Donc pourquoi mu war a jàppante ak Alboury?
Ok.
Mu nekk waa ji day ñëw indee stratégie am teg ko.
Léegi balaa ñëw ci Petit Lo, lan nga koy conseillé Alboury? Peut-être mi ngi lay déglu wala kenn koo xam ne mi ngi dégg Alboury, mi ngi déglu.
Commencé waat à zéro. Alboury dafa war a xam ne am na wàllam ci MMA, am na wàllam ci làmb, waaye entourage u Alboury ñoo baaxul ci Alboury. Doo fekk nag ku tëllërtu ko nga bëgg ko yokk tëllërtu ko. Championnat wala champion da ngay am caractère, champion da ngay entraîner sérieux. Alboury ba mu dalee entraîner ba tey mënul fexe ba indi définition bu baax. Y a un problème. Alboury lekk bi na ci concentré wu, du lekku lekku dof, lekku santé. Alboury nay noppal, nay noppal.
Ok.
Wallaahi.
Léegi bu ñu duggee ci Alboury. Waaw, yàlla ñoo yeggali, waaw.
Alboury bu pare dëgg, barke Yàlla ñeme naa teg ci moom ay millions, góor du ko duma, dama la koy waxaat.
Ndax lan, lu tax nga wax loolu?
Parce que il a tout ce qu'il faut. Alboury cër yi mat na.
Am na taay te cër yi mat na. Waaw.
Moom laa lay wax, il a tout ce qu'il faut. Alboury bu ko neexee waroo koo jege, bu ko neexee waroo bëreeg moom, lu mu maanaam moom muy décider normalement ci yoon. C'est ça la réalité.
Dëgg la, dëgg la. Alboury, loolu am na solo, conseil yi nga ko jox noonu. Macha Allah. Mais buñ jógee ci moom Alboury, Serigne Ndiaye numéro 2 moom tamit moom xaw na rey waa ji. Serigne Ndiaye tey na nga jàngatee xeexam tey?
Mu Serigne Ndiaye 10 sur 10. Serigne Ndiaye 10 sur 10, waaw. Mais tamit Serigne Ndiaye ki mu doon xeexal fu mu waaj ci poids, Serigne Ndiaye moo ko ëpp poids. Dañu waxante dëgg, moo tax ma ne combat yi du combat wu niveau. Maa ngi jégalu. Xam nga bu ñuy wax heavy, Serigne Ndiaye heavyweight division la. Da ngay gis ne combat wu Serigne Ndiaye boobu, Serigne Ndiaye d'accord, 10 sur 10 laa lay wax de, parce que da koo wan ne ko suma waa ji maa yow bokkuñu poids quoi. Boo bëggee dégg dëgg, dama lay duma, dama lay ñuus, looloo fa ne. Waaye du loolu, kooku du kii, du adversaire am.
Ah, du naataango.
Non, du adversaire am, non.
Mais tey kon tey moom kon d'accord nga ci li mu def yëpp impact?
Ben oui, impact. Xam nga lu tax daa ñëw moo gën a diis waa ji benn, ñaar moo ko ëpp doole, ñett gisoo ni mu ko def, dafa yomb carrément. Serigne Ndiaye moo la gën a xam ne daa waroon a ñëw ñuus waaye Serigne Ndiaye moo la ko gën a xam. C'est ça la réalité. Mais Serigne Ndiaye moom moo la gën a xam ne le futur mooy dàq, mais foog ñu boole ko ñoo xam ne dañuy nekk calibre haut niveau. Bu boobaa ñu soog a xam lan mooy nelaw ci Serigne Ndiaye.
Mais moom boo amoon conseil yoo koy jox pour prochain combat yi wala ci avenir u MMA am, loo koy wax?
Waaw, ne ko poids lourd bu daanee. Poids lourd bu daanee bu yéegut garde complet, half garde lay toogee.
Ok.
Loolu nga ciy bàyyi xel.
Ok, léegi Alboury dafa naa moo xeex après kan Petit Lo. Petit Lo tey moom tamit xeex na mu ñàkk. Man foogoon naa ni sax arbitre bi moom la yëkkati loxoom, mais ban ma expliqué na ma jàpp na ko moom la fekk mu tëdd ci kaw waa ji, xaw ma lan waa ji di ko wékk loolu point, xaw ma lan la, foog nga leeral na ko. Nan nga jàngatee?
Non, Petit Lo dafa basé wu, xam nga affaire yi ay round la. Bu fekkee ne daana yim daane waa ji, bu dee Sénégal loolu day rëy, mais dans le ring d'un boxe bu rëy, deux points deux points la, ça fait quatre points. Léegi waa ji mooy def boxe tànk yëpp bu ne day compter un point un point. Boo ko tegee ci table bi da nga naan normalement ci compter te moo gagné. Te tamit bu leen fàtte ne compter bi du ne da ngay dóor rek, mais da ngay dóor muy dal, dal bi moom la gars yi di compter.
Ah, bu dóor bi dalee dañ koy point la, bu dalul.
Dal non, bu dalul fo loolu kon kay su waa ji ku mu nekk mën ngaa toog sa ruq.
Kon man moo kon maa ngi doon comprendre Alboury mi ngi doon dóor dóor yoo xam ne dalul oh.
Dalul, bu dalul duñ ko compter, c'est normal. Dafa am coin rouge, am coin bleu, moo am ay juge yu wër. Juge yu wër yi, bu coin rouge touché dañuy bind un point, bu coin bleu touché ñu bind un point, c'est normal.
Mais man comment ça fait-il que Alboury ki kay Petit Lo tëdd ci kaw waa ji? Waa ji dafa mel dafa am benn technique bu empêché Petit Lo eggali action yi kii yi.
Waaw, mais c'est normal, c'est normal. Boo yéegee ci kaw nit di ko def lu ñuy woowee ground and pound, waa ji bu fekkee ne am na tuuti jujutsu day def underhook say loxo ci kaw, def underhook ci say hanche. Ça veut dire que Petit Lo dana am doole pour dóor ko, mais dóor bi du woon truc. Mais Petit Lo pour mu gagné woon waa ji avant baraam boobu noonu la waroon a teg ci mâchoire waa ji, jël poids am teg ko ci kaw, maanaam xaw a yéegal tuuti taati ci kaw. Boobaa suuf.
Bu boobaa loolu soumission lay doon.
Ok.
Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Bu boobaa loolu soumission lay doon. Mais comme nag man Petit Lo, je le comprends. Xam nga lu tax? Bi muy première fois am, je pense, mu dugg ci MMA.
Waaw, bi mooy première fois.
Mais c'est normal foofu mu gëlëm, c'est normal foofu mu ñëw wane njàmbaarte, foofu normal pour foofu mu ñëw épuiser boppam. C'est bi dina comprendre ne boo dee def MMA, énergie bi nga xam ne ni moom nga yor MMA bokkut ak énergie wu làmb. MMA moo gën a metti làmb.
Waaw, voilà, loolu foo ma leer ko. Waaw.
Benn MMA.
Ok.
Énergie wu MMA, tànk, loxo, coup de genou, elbow, yëpp daanu jugaat, daanu jugaat. Loolu boo dee xool rythme entraînement bi muy laaj bokkut ak rythme làmb, du benn. Moo tax ñun suñuy wax ci entraînement au niveau, mbër yi mënuñ ñoo dégg comprendre. Pour ñoom da ngay dem din dem musculation, xoola ñibbi kër ga, laal cere, laal ñeex, te di daal di kii sa biir neew yi, nga ne waaw waaw, maa ngi entraîné. Mais c'est pas ça un entraînement. C'est un entraînement.
Lu leer. Mais beneen bi kan la? Ada Fass. Mais Ada Fass, man du ma la ko nëbb nag quoi. Man moom franchement ñoom ñëpp Ada Fass daal laa xawoon am xel ñaar quoi ci xeex bi. Mais tey ni mu ñëwee see tey yàlla min noo jàngatee xeexu Ada Fass bi?
Ada Fass xeex na, gagné na, mais Ada Fass c'est pas fait pour MMA, dama la koy waxaat.
Ah.
Waaw, et pas affaire bi déggu moo la, c'est que xam nga gars yi bu ñu bu leen fàtte ne Ada Fass c'est un combattant déjà, c'est xeexkat la, mbër la, bàyyi leen ci xel bu baax. Ok, Ada Fass du am pression bu biir géew jamais, ça c'est déjà un avantage. Mais Ada Fass ki mu doon xeexal n'a pas de niveau, je répète encore. Des fois foog ngay xool adversaire, oui, foog ngeen xool adversaire bi. Te Ada Fass ki mu doon xeexal amul niveau, maa ngi jégalu.
Ah bon?
Non, du question wu soxot de, gars yi ñu ngi réer, mais du question wu soxot. Li may analyser damay bëgg ngeen bàyyi ci xel. Ada Fass ki mu doon xeexal, y a pas de niveau. Ada Fass moo ko ëpp niveau, je répète encore. Bu leen fàtte ne Ada Fass xeexkat la, tàmm na géew, miin na géew. Ki mu doon xeexal nekkul au niveau. Gagné na, d'accord, mais je répète encore, on parle de MMA, waxuñu làmb, waxuñu waxi farafar. Ada Fass ki mu doon xeexal n'a pas de niveau. Serigne Ndiaye ki mu doon xeexal amul niveau. Victoire neex na, d'accord, souhaité nañ ko ko, mais ils n'ont pas de niveau. Attendez sous peu ñu teg Ada Fass, teg ko am niveau, ci lay Ada Fass di gën a évoluer. Fàttaliku leen combat Reug Reug bi muy débuté fii au début, fàttaliku leen bu baax quand Reug Reug avait pas de niveau, ñëw di def erreur yoo xam ne ni da ciy gagné, mais xam na ne lii nii y a pas de niveau. Biñ ko boolee ko waayu naar boobu noonu biir Sénégal, mu jàpp ko yanu dóor ci suuf, yanuwaat dóor ci suuf, yooyu yëpp c'était des erreurs répétitives yu Reug Reug doon def, mais pourtant ça y avait pas de niveau. Dire la vérité.
Commentaire yi, waaw, na nice waaye na nice, na nice commentaire yi. Léegi man li ma la bëgg a xamal, li ma la bëgg a laaj mooy, mais tey moom stratégie bi mu andi ak système bi mu andi ba gagné, ndax système bu baax la? Parce que gis naa ne dafa ñëw profité waa ji yenn ko ba ci kaw dóor suuf ba pare xooj ko.
Waaw, mais moom laa lay wax, c'est que.
Waaw, boobu baax na stratégie boobu, waaw.
Je répète encore, dama la koy répété waatal. Ada Fass buñ ko formé wutoon sax MMA, boo ko yóbbee ci rythme bi ak waa ji ñu ko boolee, Ada da koy gagné. Xanaa loolu leer na, déggatuñ la de.
Waaw, maa la dégg, waaw, maa la dégg, waaw, maa la dégg, waaw. Nga ne Ada Fass, waaw.
Damay waxaat.
Waaw, dama ne Ada Fass, waaw, dama ne Ada Fass aspect stratégie bu mu andi nii ba gagné waa ji, ndax xaaree nga ko woon noonu pour mu gagné combat bi?
Dama lay waxaat, bi mooy premier combat wu Ada Fass dans le domaine des MMA, et je te répète encore, Ada Fass combien de temps la dem defi MMA ñëw gagné waa ji? Moo tax man la le gars est pas de niveau.
Mais Bakary, li nga wax doy na waar.
Mais je te répète encore, le gars n'a pas de niveau. Je répète encore. Du question wu waa ji mën naa def cinq combats Xaaral ma wax la, gars yi nii mën nañu def cinq, sept, 10 combats, mais 10 combats yi ñu def, c'est des 10 combats semi-professionnels ou amateurs. Je répète, maintenant en Afrique, quand tu organises, tu peux dire combat professionnel, yaa koy wax, mais la réalité, niveau bi nekk ci gars yi, c'est pas au niveau. Je répète, yéen seetaan ngeen MMA, xam ngeen luy MMA. Bu dee seetaan ngeen.
Man de miinuma ko.
Waaw, demal nga seetaan ay vidéo MMA.
Waaw.
Semi professionnel maanaam mooy débutant yi, nga xool niveau professionnel, y a une différence.
Ok.
Une différence.
Ok, léegi moom loo koy conseillé pour son prochain combat? Parce que comme bu fekkante ni da nga ne amagul naataango, bu fekkante ni am nga naa am na naataango tey bu mel ni moom, toll ni moom, bu am niveau ko tey, lan nga koy conseillé ak lan la war a def?
Je te répète encore, dama la koy waxaat, nee naa la Ada Fass ci jëmmi boppam sans MMA, Ada Fass boo ko boole nag waa ji, waa Ada Fass da koy gagné. Benn ñaar mooy Ada Fass, est-ce que pare na pour concentrer wu ci MMA? Ada Fass bu pare concentré ci MMA mooy Ada Fass bu gën dul gisati fenn, mooy numéro un. Numéro deux mooy Ada Fass boo xam ne ci aspect physique ni muy mel, kenn du ko dàq physique Sénégal.
Waaw, moom dafa mel ni am na dagg bi.
Tu comprends?
Yaram.
Parce que dafa am logique. Parce que damay bëgg Sénégalais yi am ouverture d'esprit tuuti. Tey maanaam mën nañoo yóbbu doomu Sénégalais yi ñuy xeex ak doomu Ivoirien yi, mais doomu Ivoirien yi yooyu ñuy xeexal, ñun ñooy xeeb suñu bopp, wàcce suñu bopp, yaakaar ni Côte d'Ivoire ñoo ñu devancé. Mais non, ces boys là, ils ont pas de niveau. Boys yi nekkuñu ci niveau, dama koy waxaat, je répète, boys yi nekkuñu ci niveau.
Acca, léegi bu ñëwee ci, bu ñu jógee ci Ada Fass, kii